Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaam salaam gars yi, ki nga xamante ne mooy Macky Sall dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci jigéen ñi nga xamante ne dañuy subir violence. Nee na day profité ci li nga xamante ne mooy journée internationale de la lutte contre les violences faites aux femmes pour apporter solidarité wam ci jigéen ñi nga xamante ne dañ koy dund. Mu teg ci ne dañoo war a def seen kéemtulaay kàttan pour xeex li nga xamante ne mooy violence faite aux femmes. Macky Sall dafa fàtte ni respecté wul jigéen, faalewul jigéen. Ci nguuram gi la ñuy jël jigéen arrêté ko arbitrairement. Ci nguuram gi la ñuy jël jigéen yóbbu ko prison, deful waxul, bàyyi ko fa pendant des années. Ci nguuram bi la ñuy jël jigéen di ko intimider, di ko maltraité te deful waxul. Macky Sall respecté wul jigéen, faalewul jigéen. Li musul am Sénégal, musul am ci réew mi. Nit ki nag booy wax dara dina fekk yow danga kaa gëm, mais li ngay wax nii gëmoo ko. Respecté woo jigéen, faale woo jigéen. Macky Sall, li moo tax sa nguur gi dara baaxu si, dara dara baaxu si. Tant que yow respecté woo jigéen, sa nguur gi dara du si baax. Wasalaam.